Yéeni kay.
Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo ndorteel campagne njaayum gerte geek njëndum gerte gi. Walf Quotidien fa la taxaw ne campagne gi ni mel daanaka xeeñagul neex, am na jafe-jafe ci ndorteel gi, ba tax na bu ñu sukkandikoo ci yenn béykat yu bare bari gis ne daanaka nguur gi fa mu tënk njëgu kilogramme gerte gi am na solo naam, waaye nag yëf yeeg matuwaay yeeg na mu waroon a doxee ci ndorteel moo sooxee ci jamono ji. Loole sax 24 heures xëyaat na ci. Sonacos xamle ne campagne gi le soxla nañ ci lu toll ci 300,000 tonu gerte. Bu ñu sukkandikoo ci El Hadj Ndane Diagne mi xamle ne camion bu yegsi ak ay gertem dañ ko wàcce, daanaka payoor ga cay topp mu topp ca ci saasi. Mu ngi ci yéen kaabi di 24 heures. Yéen kaabi di Sud Quotidien, campagne gàngoog daanaka gerte gi kenn déggagul ñaata campagne gi na mu doxeek la ca xew yépp ak la ko jot a tënk. Ca Louga moom Sonacos ma ngay teertu wala boog di sentu lu toll ci 300,000 tonu gerte. Bokk na ci Kaolack moom campagne gi na mu doore daanaka taxu ko demee noonu. Diourbel moom gis nañ ne daal bërëb yi nga xamante foofu la ñu war di mun a jaay wala boog jëndee gerte, bërëb yooyee la ñu xamagul. Ziguinchor ba fii daanaka ay opérateur la ñu gisagul. Mu ngi ci yéen kaa bi nga xamante ne mooy Sud Quotidien. Yéen kaa bi di Le Mandat ne am na mandat doon président ca Assemblée nationale. El Malick Ndiaye mi jiite tey pencum ndaw réew mi, yéen kaa bi ne tànneef gi Ousmane Sonko def, yéen kaa bi am ci taxaw seetlu ndax stratégie daanaka moo ca laxasu, ndax gis na ne El Malick Ndiaye mi le jege ñaaleem la tey tamit yàgg nañoo ànd. Yéen kaa bi ne tax mu dar ko ba yóbbu ko ca Assemblée nationale moom El Malick Ndiaye. Ci biir yéen kaa bi di Le Mandat ñu ngi seen ñaxtu waa Arvos di kuréel gi boot à la traité yi, kontaanuñu benn yoon ci la xew ca IPRES. La ñu sàkku mooy daanaka am na ci weer yoo xam dañ leen a teq xañ leen ko ci wàllu payoor. Bëgg nañu yeesal IPRES mu méngoog jamono, waaye nag sax lu soxla nañu audit ñu càmbar IPRES na muy doxee, waaye nag doyal nañu sëkk ci PCA bi di Racine Sy. Bëgg nañu Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi ak Ousmane Sonko ñu jub jubal jubbanti ca IPRES ndax la fa xew yéenuwul maana bu ñu sukkandikoo ci yooyu le ara traité. Yéen kabi di L'info mu ngi ñuy dégtal Assemblée nationale, mbirum colonisation ak justice ak tamit nees mun a def ba Afrique mun a demal boppam. Yéen cabinet lule loole jur na ndaje mu yaatu, waxtaan bu yaatu ci parlement africain yu bari foo ca dem daanaka ñu ngi koy waxtaanee ci jamono ji, xool nees mun a def ba lépp loo xamante ne rëq-rëq la woon ci diggante réewum tubaab yeeg Afrique loolee ñu mun koo jubbanti. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Mu ngi ñuy dégtali tamit Barthélémy Dias mi ñu ne Assemblée nationale bu defu ndànk du fa teg tànkam, ndax jëwriñ du ñu dénk wàllub yoon sàkku na ñu daanaka jëlee Barthélémy Dias ci Assemblée nationale ndax yoon moo ko tënk ba léegi ci mbirum faatu ndem si Yàlla Ndiaga Diouf. Yéen cabinet bu ñu deful ndànk maire bu Ndakaaru mun na ñàkk hôtel de ville bu Ndakaaru moom Barthélémy Dias. Yéen cabinet Le Quotidien dikk ak ñun ci levée de fonds mu soxal marché UEMOA. État beek lam ca wax bokk na ci wàllub mission googule lañ ci doon séntu lu toll ci 92 milliards. Yéen cabinet nguur gi nag mu ngi ci doon séntu daanaka lu toll ci 130 milliards. Ministère gi moom fas yéene delluwaat ci googule marché 13 jàpp 27 ci weeru décembre gi ñu ne, bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien. Yéen cabinet di Turbine xëy waxtaan ak Pape Alioune Diallo, dikkat na ci mbirum Prodac ak li fi jotoon a xew ci nguurug Macky Sall. Daanaka am na ci ay partenaires Prodac yoo xamante ne jotuñoo yeggale seen liggéey lañ leen ca joxoon, 2 at lañ ca def te dara sottiwul, ba tax na nguurug Macky Sall dogoog ñoom la leen tënkoon nag di mbirum fisc, maanaam mbirum lempok yeneen ak yeneen. Moom Pape Alioune Diallo am ci mbetteel lool bu mu gisee yooyu les partenaires Prodac dellu soit ci nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Mu ngi ci yéen kaay bi di la Turbine ci xëtam bu njëkk. Yéen kaay geneen ñu dégtal leen ko mu soxal Ousmane Sonko jot naa dalal itamit wala boog wóolu na ki nga xamante mooy patron bu Sadik Energy, lépp jëm ci coowal West African Energy nga xamante ne jur na taw ba loole yóbbu sax ca ndungu sin kii di Samuel Sarr. Yéen cabinet premier ministre ma ngay gëstu googu lépp dossier. Yéen cabinet enquête xëy di ñu gëstul wàllu coopération internationale, tukki yu bari yoo xamante ne njiit réewum Sénégal mu ngi koy tukki. Yéen cabinet ci dur gu gàtt rek lu ëpp 20 tukki def na ko ci réew mi, ci àddina gi. Yéen cabinet nag koppar gu bëree bëri daanaka moom la tukkeem di àndal, waaye est-ce que dina ñib seeg sëri ca ndax dina am résultat yoo xamante ne dina jur njeexital ci koomub Sénégal, moom la ñëpp bëgg a xam. Mu ngi ci yéen cabinet di enquête. Yéen cabinet di yor yor gi xëy duñu enquêtal ci wàllu suuf ci AIBD Xale yi tamit suuf sa ne ca Toglu. Yéen cabinet Mamadou Gueye doonoon directeur des domaines jot na ca cëru lu toll ci 20 000 mètres carrés. Yéen cabinet Réew mi Quotidien xëy duñu dégtal Marilo, doom ci Ismaïla Lo. Yéen cabinet Marilo yogo day wéy di des ndungu siin. Yoon daan na ko benn at, maanaam atum kaso ak lu toftal 10 weer. Yéen cabinet lañ koy toppee mooy njuuj njaaj ak jalgati. Gannaaw bi nga xamante ne procureur déglu na ko démb, ñu ngi ko alaman lu toll lu jege 500 million. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Réew mi Quotidien am na keneen ku yoon daan di Abdoulaye Mamadou Guissé. Yéen cabinet Omart City gamu ne da koy taxawal ci ay tabax ak dëkkuwaay, te moo ne de daanaka njuuj njaaj ak jalgati moom la ca laxas, ba tax na enquête bi wéy ba ñu teg ko loxo, ma nga sous mandat de dépôt, fanaan na kaso. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk, Réew mi Quotidien. Lii yëpp nag tënk la woon ci xëtu yéen kaay, dañ leen ko jiqil na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. Mbokk yi, lu nuyoo tàggoo, lu jiwoo jeexul jógu fa.
Waa Sénégal, di nuyu waa diaspora. Serigne Cheikh Sarr, le marabout voyant, moom laay woowee the king of the ki Yàlla may xam-xam ci wàllum faj. Nee naa la foo teg sa loxo mi xasan bu fa bàyyi, fii la lépp di leere. Borom seet bu leer bi, Serigne Cheikh Sarr, le guérisseur des maladies. Nee naa la hémorroïde, ulcère, prostate, lépp ci gàncax ak ay reen, cataracte, glaucome ak bépp jàngoro bu nekk ci nit. Duñu bàyyi ndoxum siti bi sonal ñépp. Wooteel si numéro bi gaaw ngir mu saafaraw: 77 035 54 57, wala nga wootee si 77 736 76 21. Serigne Cheikh Sarr nekk fii ci diwaanu Daaru Cubb. Dama ki ko mën ak ki koy jéem du benn. The king of the king of the.